Si laa ñëwee nag commencé def manifestation bu am. Damay génn ànd ak gars yi si li nga xam ne moom la ñuy xeex. Ba tey dëgg am daal.
Tey dëgg am. Ban manifestant nga jàppale bii moom man métti woon na si man ba ma yaakaaroon ne buñ ma jàppul si beneen bi sax bi dana ma si jàpp, ban manifestant?
Bon, bi nga xam ne moom ma gënoon métti mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne woo nañ ko à Dakar pour mu répondre si affaire kii bi, pas Mame Mbaye Niang bi, am na affaire bu ñu ko jiiñ, affaire Adji Sarr bi.
Adji Sarr.
Waaw, bi muy njëkk a wuyu ji jour boobu moom demoon naa ba gars yi doo ay lacrymogène ba dégager gars yi foofu. Si laa xam ne nag non, l'heure est grave quoi. Il faut ñu kii, il faut ñu soutenir ko quoi. Waaw, il faut ñu soutenir ko. Jour boobu dama échappé quoi. Parce que boobu xam naa ne bokkoon naa tuuti rek si ñi ñuy jàpp, si ñi ñuy njëkk a jàpp boobu daal. Te boobu ma ko échappé nag ba affaire yi kii nag, si laa gën a adapté woo si parti bi, di jàppale Ousmane jusqu'à aujourd'hui quoi.
Mën nga doon dikkal si suur bi ñu la jàppee, bi ñu la arrêté ak nun la arrêté?
Waaw, sama arrestation booy man bi ma jàppee, bi may def mandat de dépôt Rebeuss ou bien?
Non, bi ñu lay jàppee si manifestant.
Waaw, bi ma jàppee manifestation.
Wala dañ la fekk da nga bokk si ñi nga xam ne dañ leen a xàmmee, ñëw fekk leen seen kër yóbbu la? Wala yow Manifestant bi lan la jàppee?
Non, non. Non, bëri na boo yoo xam si loolu dañ leen a identifier, topp leen ma jàpp leen, mais man moom dañ ma jàpp si biir manifestation yi, mais en dehors de manifestation yi sax la ma téye, parce que man avant boobu une semaine bi Ousmane Sonko waree dem wuyu ji, mooy problème moom Mame Mbaye Niang bi, mooy 21 mars bi. Man dama demoon foofu pour rejoindre gars yi, parce que dama wàcc jóge fa.
Si dëgër ko.
Waaw, mais dama wàcc Wakaam, jóge fa ñëw profito préparé samay lépp. Léegi si lendemain bu laa war a xëy dem Wakaam lu mu àggale. Après déw ma ànd ak gars yi dem si kër góor bi, ànd ak ñoom si xeex bi. Mais jour boobu moom métti woon na trop. Jour boobu laa adopté carrément, laa xam ne moom man manifesté naa ba xam ne moom manifesté naa quoi, parce que jàppal naa gars yi sur tous les côtés, pas yàq nag quoi, ak manifestation gunge Ousmane Sonko.
Dina yomb ak guddi yi ñu toll lu bon bon.
Waaw.
Di nga sànni xeer wala di nga taal wala nangam.
Waaw. Non, c'est que gars Non, c'est que bon, c'est que am na ñoo xam ne leen tax a jug, ku nekk ak li leen tax a jug.
wala loolu yow tuddee loolu yàqal.
Li ñuy joxoon jug taxoon a jug mooy gunge Ousmane si projet bi. Maanaam fu mu ne ñii ngeen di jaar, ñu jaar noonu jàppale ko, parce que moom souvent boo seetee bu ma saa dem di wuy ji, day woote ne gars yi stratégie bi laa teg quoi. Ñun ñu ànd ak moom si loolu. Man looloo taxoon ma ànd ak moom. Mais bu ma demee si kër góor gi, avant boobu dama def benn post Facebook, live laa def sax, di wax si Facebook bi, ma ne Ousmane kenn du ko téye, boo leen ko téye da nga xam ne ñun ak yéen la di wax quoi. Si seen boobu lañ ma téye, parce que seen boobu noonu am sama benn grand frère boo xam ne am na ay xaritam yu nekk à l'extérieur, ñu ngi ko woo naa ko sa petit frère bi, sa rakk bi mu dina ko téye.
Xanaa da nga wax wax ju débordé wala?
Non, ça wax ju dëgër la rek, wax ju dëgër la, mooy Ousmane di ngeen ko bàyyi, may ko jàmm, bu leen ko may jàmm doo leen am jàmm, affaire yooyu lay rek. Waaw, si la defee noonu. Mais après waaw, jour manifestation boobu si laa àndee gars yi dem si kër góor gi ba affaire yi ñu ñëwee ni ñëwee quoi. Waaw, noonu la quoi.
Suur ba lay arrêté pour wax def la mandat dépôt?
Waaw, ñu ngi ma arrêté 21 mars quoi, la ñu kii, la ñu def kii, la ñu def mandat dépôt, parce que man jour bi ñu téye am nañ après sax, am nañ après ay am une semaine de retour parquet. Waaw, am na une semaine à Ouakam la ñu yóbbu. Ñu ngi jàpp si kër góor gi, man ay boy Alassane Diouf ak yeneen gars yoo xam ne ay vrai patriote lan. Waaw, ñu ngi doon jàppandoo. Après ñu def ñu mandat de dépôt, ñu def ñu retour de parquet fii, ñu dem ko ñëw gendarmerie Ouakam ak centrale de Dakar. Léegi gars yi fa lañ tase nag, foofu fees dell, ñu dem ko ñëw, dem ko ñëw, après 21 mars.
Noo sentiree suur bi ñu la tegee lox mu leer na ne tey yow yaa ngi si oto bi, lu mu bon bon da nga dem ci commissariat?
Waaw, léegi man jour bi ma tegee loxo rek dama dem ba xam ne lii mbirum Yàlla la quoi, mbirum suñu borom la, mooy nar a dimbali quoi.
Amoo tiitaange?
Non, pas.
Bi gaa ñi wax métti ci biir prison bi nangam, yow yëpp ñëw sa xel?
Non, pas tellement, parce que xam nga boo jaaree daara, am foo jaar tamit, suñu borom mën la dimbali yu bëri, man du la tiital daal.
Mais daara ak prison ñu koy wax waaye yenn saa yi.
Waaw, c'est pas la même. Waaw, am na différence mais.
Ndax freedom bi ngay am si daara en général doo ko am si prison bi.
Waaw, loolu am na différence, waaye man am naa yaqin ne man naa am jàmm daal fa mu jëm, loolu laa gëm quoi. Parce que bi ñuy téye, téyuma man kese, téye na ma ak sama yeneen moroom yoo xam ne ñoo nekkoon si manifestation yi. Ñu dem ba xamante foofu. Gars yi xam ne xamoon nañ avant loolu, léegi ñëpp bu groupe boobu nekk benn.
Yaakaar naa bu dee góor dëgg nga, am na yoo xam ne du la metti daal. Waaw, aussi engouement bi fii, wax ju bëri, coow lu bëri, dëkk bi ñuy arrestation yi. Bon, dëkk boo dem Sénégal, région yëpp. Loolu du ma tiital daal, mais jour bi ma yóbbu Rebeuss moo kii ma quoi. Waaw.
Nan nga duddee ci biir prison bi, maanaam tey jii ba ngay dem ak sax ñu di la yóbbu Rebeuss, ndax métti woon na wala métti woon, ndax torture yi ñuy wax, dund ngeen ko ci biir commissariat wala yéen dundoo leen ko ci biir yëpp?
Waaw, léegi ñun torture yi, avant ñuy dem ci prison bi, bu ñu nekkee retour parquet di dem ko ñëw, wala jour bi ñu sax doo ko arrêté, am na boo yoo xam ne ñu leen doon dóor. Waaw, am na boo yoo xam ne ñu leen doon dóor. Man gendarme jël na lii benn yoon dóor ma ko, ma xool ko. Après si la kii quoi, si la arrêté. Xam naa peut-être des fois am na bët yoo xam ne bu ñu tasantee rek danañ ko dana comprendre quoi.
Bi ñu leen di dóor, lan lan mën a teg seen loxo lu tax ñu di leen di dóor? Da ngeen fa nekk di déborder wala di wax wax leen lu leen wartu wax wala leneen, wala ñoom ñooy toog bu mu neex la rek jëli fii di dóor?
Non, c'est que ñoom force bi ñu doon demee, doo xam ne doo xam ndax ñi dañ leen a formé wala formé wul leen, parce que ñoom ay nit boo leen téye, dañ leen war a teg à bonne condition ba ñu leen yóbboo gendarmerie, ba ñu dem retour parquet wala ñu jàllale leen quoi. Mais dóor yi mooy ñoom doo xam lan la daal, parce que seen i liif la yor, seen ay fetel di dóor booy seen taatu fetel yi, liif yi ñuy jël.
Defoo leen dara.
Waaw, di dóor. Non, doo leen def booy gendarmerie bu la téye doo mën a résister ñoom seen diggante. Ñoom ñu yar ay arme, yow yoroo benn arme. Ñoom doo mën a kii ak ñoom dara. Léegi booy yu bëri doon na leen fii gaañ leen. Booy muy wax ni Alassane mi dóor na ko bu toj bopp bi. Ah, dóor booy yu bëri foofu ba gaañ leen. Man nag dóor na ma benn yoon liif yi, ma xool waa ji. Après mu am retenu quoi. Après si la bàyyee, si la ñu yóbboo gendarmerie Ouakam, ba la ñuy yóbboo Rebeuss. Sama première kii, sama première entrée Rebeuss, bon aussi, bon ma dund ko quoi.
Nan nga yëg bi leen waree defeere, ngeen war a demaat beneen, maanaam beneen dundin boo xam ne bokkul ak lii di police bi ngeen nekkoon?
C'est-à-dire
nga daan dégg Rebeuss nu mel nangam ak nangam, mu leer na ne tey moom caaxaan amul.
Waaw, jàll
police bu Pikine la wala Bougane, tey moom da ngay jàll. Lan nga yëgoon?
Waaw, c'est que loolu mu amee moom, ñun dañoo dem ba xam ne ñun mënuñu rëcc. Waaw, parce que ñun ñu ngi am information ne gars yi ñu ngi partout à Dakar, partout sur région yi, sur la région, di jàpp gars yi di yóbbu. Waaw, ñun leer nañu noonu, yàq nañ, am nañ yàq ne ñun dañuy jàll quoi. Parce que juge bi, ñun suñu cabinet de Modou Cheikh moo yoroon suñuy papier quoi. Waaw, moom da ngay ñëw, da lay sàdd rek. Waaw, da ngay ñëw toog nii wax ak moom ne manifestation non autorisée. Xam nga, l'ordre, affaire yooyu la ñuy, loolu la ñuy accuser.
Kon moom daaw leen a laaj di enquête.
Non.
Lu tax ngeen def lii wala lii ngeen def, moom mooy bind lu ko neex rek jox leen ngeen signé.
Non. Moom laaj bi muy laaj sax daanaka presque du laaj, parce que da ngay ñëw mu laaj la li may wax ni la lay laaj. Man bi ma laajee ak si man dama ne ko manifestation aaye wuñ ko, mais man xam naa am naa droit sax manifester, parce que man bu ma neexee man mën naa manifester. Wax ak moom ak dal ni mu jékki-jékki ne ma non, manifestation bi dañ leen ko aaye, yéen fi nekk di troubler, di yàq. Ma ne ko waaw, mais ñu am nañ droit sax manifester, parce que bu doon ne Ousmane Sonko dafa war a leneen sax, moom wutiwul loo xam lu bon la. Am nañ droit accompagner ko. Mais yooyu du leen neex. Parce que xëy na ordre yi.
Ousmane Sonko moo leen
Waaw, ak ordre yi fi, waaw, ak ordre yi fi muy jógee. Mais noonu lay kii rek di bind di jàllale booy ba Rebeuss, ah, ñu dem Rebeuss, après dund ko foofu daal.
Bi nga duggee Rebeuss, loo gis, ban comportement nga gis Rebeuss?
Waaw, léegi bi ma duggee Rebeuss, c'est la première fois ma dugg 100 mètres. Sama live na xaw na kii quoi, sama àdduna xaw na, parce que gis naa fa cas yu nekk.
Amoo tuuti réccu woo di nga doon def ne bu ma yëgoon, bu ma xamoon ni fii laa jëm ak nangam, wala amoo benn réccu?
Non. Non, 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 parce que li tax amu si rëccu mooy loo xam ne yow kese jàpp ñu la si te dañ laa tooñ. Loolu doo si ragal. Parce que bu doon ne yow kese la, nga xaw a sa am xaw a tiit tuuti. Te boobaa sax nga mën a wéet ak suñu borom. Waaye loo xam ne yow kese. Man bi ma duggee laa xam ne combat bi suñu borom mën nañu dogal, mën na dogal ñu am beneen pas boo xam ne dana jëm si kanam. Parce que ñi si jàpp tellement dañoo bëri te defuñu dara. Ay Maliens, ay Guinéens yoo xam ne dañuy jaxas di jàpp rek di jàpp. Te léegi ñooñu ñëpp nag boo leen dajalee, après dañuy nekk si combat bi. Parce que am na boo yoo xam ne ñu ngi leen jàpp, ñu ngi doon nekk di mamel di raxas oto quoi. Ay ñaari mag ak rakk ñu jàpp leen yóbbu leen, ñoom noonu leen duggee si Pastef. Léegi bi mu duggee man nag am naa yaqin ne bon fii danañ fi dund quoi, li ñu war a dund la ñuy dund, bu ñu génnee kon ne combat bi te dañuy am ndam. Parce que li taxoon mu gën a am xel mu rafet ne dañuy réussir projet bi, mooy dama fa tase ak ay mag ñoo xam ne tamit bon ay mag si politique, ay Bilal Diatta, ay gars yëpp ñu indi leen foofu. Bon, yeneen gars yi yoo xam ne ñu bëri indi leen fa. Nga xam leen foofu ñu doon toog di réunion, di dund, di waxtaan si projet bi lépp. Xam ne projet bi réussir nañ ko daal.
Yow bi nga La ban chambre la la yóbbu?
Bon, man maa ngi def descente chambre 4.
Chambre 4 ngeen Chambre 4 nu mu mel ne bi gars yi paquetage moo fa am wala?
Waaw, chambre 4 laa njëkkee quoi. Waaw, am na. Waaw, chambre 4.
Yan situation dëgg-dëgg ngeen ko doon dund?
Waaw, chambre 4 am na paquetage, am na paquetage. Paquetage bi bëri na parce que chambre bi day jël ay 200 quelques personnes, ay 200 quelques benn chambre. Xam nga loolu.
Chambre bi yaatu ñaar bi.
Chambre bu ne chambre nag dana rëy daal, dana nekk comme salle yu mag lay nekk nag moom, mais chambre la ñu koy wax. Am na néeg tamit yu ndaw. Mais mu ngi jël ay 200 et quelques personnes. Yenn saa yi mu def ay 170 baissé wu, yenn saa yi mu ay 160, ay 165. Yenn saa chef de chambre bi sax day réclamer ne li dafa bëri. Mais bu mu duggee tëll, gis naa nit ñi bëri. Bon, doo am place booy doog a ñëw, parce que da ngay ñëw ñu enregistré la, wax la chambre bi li ñu fiy bañ ak li ñu fiy bëgg. Léegi bu dee Yàlla dogal, dafa dogal nga dugg nag, léegi des nag sa esprit la quoi, parce que bu ñu xasee dugg moom, ku nekk yaay sa life, yaay liggéey sa bopp quoi. Lu ñu ànd nekk nekk xarit. Tey bu ñu duggoon marché étage, bu ñu duggoon Rëbës, dugg prison, bu dugg benn chambre, li des nag ku nekk sa góor Yàlla dëgg moo lay gérer. Waaw, ku nekk tasaaroo, ku nekk xool foo kii. Loolu na ngay demee ba adapté nànk-nànk.
Première guddi no nu mu mel si yow? Mu leer na ne da nga nekkoon fu fiable di tëdd naajement, nga dugg foo xam ne da ngay xat-xat loo, maanaam toog bu baax sax mun na ko, waaye rawatina tëdd.
Waaw, léegi première nuit bi moom, première nuit bi xawoon na difficile un peu, parce que da nga nekk di xalaat tuuti. Mais mooy li ma la wax rek, après da ngay revenir, da ngay ñëwaat, xam ne yow lii nga nekkee sax sa da ngay xeexal sa dëkk. Waaw, da ngay xam ne yow na patriote dëgg nga, parce que li ngay def cause mi la indee si kaso bi, xeexal sa dëkk moo tax ñu indi la si kaso bi ak bëgg jàmm Sénégal. Waaw, kon loolu dañuy sant Yàlla bu ñu si bokkee. Mais première nuit bi moom noonu lay demee rek, day difficile rek, da ngay toog adapté ko, parce que day xat, ñii dañuy taxaw duñ am place. Paquetage, ñii dañuy tëddee nii, ñii tëdd nii. Man na heureusement yëgoon naa si ndàmbaloo yi, côté à droite, côté télé bi noonu. Mais bi ma yéegee, bon, am naa système boo xam ne mën naa dundee foofu, toog ba tëdd jot, tëdduma. Après si ma porté malade, ñu ma kii teg gars yi foofu ba ay 1 heure, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 1 heure, waaw, 1 heure quelque yooyu, 2 heures quoi. Ñi bil ma, ma dem infirmerie. Ñu demee infirmerie, si laa toog foofu, ñu tëdd, ñu defal ma ay doom, ma naan tuuti yenn kii daal ba yenn heures yi.
Duñ koy déggee infirmerie, maanaam lan la dëgg-dëgg rôle am boo koy xool ci biir prison bi? Maanaam dafa matuwaay yu bëri am na fa, wala boo comme ni ko yeneen gars yi waxee, paracétamol lan lay jox ak tuuti ndox nga naan, xaw la analyser tuuti, bàyyi la nga dem, wala lan la fay faj-faj boo xam ne bu am solo?
Non, infirmerie bi prison boo seetee lu si ëpp ay doom lay jox, parce que man li tax ma doon def ma dëkk yoon loolu sax, parce que man dama résister ne waaye damay dem si prison bi, damay dem si infirmerie bi, parce que gis naa affaire bi xat na te xaw naa kii tuuti, ma ne damay dem. Waaw, c'est que loolu recul la woon pour am force. Xam nga ni naan daw, daw boo amee pexe ak daw daw jëliwaat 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 élan. Xam nga dafa am benn baat boo xam ne gars yi ñu ngi koy kii naan Daw du doole, parce que am na ñu koy def di jéem a manipuler les Sénégalais la toog si médias yi.
Jàmbaar daw dafa wuti.
Ousmane Sonko mooy mu demee si seen dëkk bi Casamance, ban gars yi barricade foofu ak saako yi, force loolu wuti. C'est gars yi xamuñu stratégie bi nga xam ne moom la tegoon, doole loolu wuti pour ñëwaat. Waaw, léegi loolu man noonu laa def foofu. Dama dem ba xam yan point laa war a mën a kiyee ba am sama place bu baax, ma dem am ko ñëwaat. Mais infirmerie bi boo seetee ñu naan infirmerie bi jaaru yoon, ñoom souvent duñ jaarale li nga xam ne mooy faj bi normal, yenn saa ñu jaarale ko normal, parce que foofu doom rek lañ lay jox. Lu mu feebar lu
Maanaam ñoom duñ xam li lay méttee, wala buñ ko xamee ñu ñoo amul pexe lu dul ay jox la ay doom rek.
Rarement la ñuy jël nit, maanaam jox ay soins normal, maanaam faj ko normal, parce que li si ëpp doom daal la lay jox moom. Boo feebaree jox la doom, bu dee da ngaa kaw di nga tëdd tuuti dem, mais doom la lay jox nga dem, nga dem. Loolu mën na dal na. Rarement nga bi gis ñu évacué nit yóbbu ko feneen la feneen feneen, wala mu am taxawu dëgg. Waaye li si bëpp li bëri yi ma gis, wax dëgg Yàlla de, dañoo feebar dem fa seen yaram tàng jër, ñu am ay malade, bu ñu demee ay doom la lay jox, calmant la nga naan ko, su borom mooy dogal foofu nag nga xaw a kii ak yooyu ñu bisiwaat.
Yan feebar dëgg la gars yi jàmbat ci biir prison bi?
Waaw, prison bi booy ñu ngi jàmbat ay kii wokkatu, danañ wokkatu, am ay picc seen tànk yi ak kii, waaw, di wokkatu, parce que booy doog a ñëw lekk bi doo ko xam. Ñu naan jagaa jagaa la quoi. Waaw, parce que jagaa bi boo seetee booy doog a ñëw, toutes les chambres moo fay nekk, moo fay am. Ñi xam ne dañ leen indi lekk, ñoom ñooy am droit maye ko bu la neexee. Ñi nga xam ne indi nag amuñu moyen si la ñuy lekk, parce que boo seetee secteurs yi, secteur 1, 2, 3, secteur ba 5, cinquième, sixième secteur boo dem rek lekk yi moo fay dem si chambre yi. Waaw, ba si Kii yëpp léegi nag ñoom ñooy xool bu ñu soxlaa ñu jël, bu ñu soxlaa ñu génne. Mais lekk yi moom xaw na des un peu daal, te ku mën a am ki lay indi lekk. Souvent mu doon gën nag. Yàlla sutural nañu daal ba am ñu jàppale ko.
Am ñu leen di jàppale ba tey ñu des ci prison wala ñu des foofu 100 mètres. Chambre 4 bi nga wax, da nga fa yàgg wala yàggoo wala da nga def ab diir rek ñu jàllalee la ci yeneen chambre yi?
Waaw, léegi chambre 4 def naa au moins 3 mois.
3 mois.
3 mois et quelques daal, je pense 3 mois, 4 mois et quelques, 4 mois, 4 mois, voilà, def naa ko foofu quoi. Léegi bi ma fa nekkee, bon, comme noonu rek, résister ko, dund ko comme dund gor quoi, ak dund projet bi jaral ma ko. Fi laa nekkee foofu. Après sama benn grand frère moom ma lijjanti mutation à 43. 43 moom lay wax appelant. Waaw, appelant moo lay wax 43. Léegi appelant mooy cour la, 43 fa nekk ak 42 ak 48 si kaw, parce que 48 mi ngi si kaw 43. Léegi chambre 42 mooy VIP fi gars yi nekk nii, xam ne lekk xaalis si réew mi bu pare dem foofu tëdd foofu quoi, mooy ay lat ay farbaak foofu nekk. Waaw, foofu ay 42 quoi, foofu ay 12 13 personnes lay jël. Ñaari chambre yi tegalonte ay 170 des fois, yenn saa yi beesewu 160, 150, nombre ñuy ñëwee quoi. Waaw, léegi chambre 43 laa dem aussi. Bu ma demee rang-rang, mooy rang-rang du bëri nit noonu. Ma jël rang-rang, toog ay quelques jours noonu di arrêté wu nànk-nànk ba am place ci kaw foofu mu gën a stable, parce que bokkut ak chambre yi nga xam ne mu gën a xat, waaw.
Nooy dundee bi nga dundee, noo dundee ñoo xam ne gis nga.